Comme doomi Ana Seck. War a bëreel waa Kajoor.
Du mosuma ko xam.
Waaw, commencé Kër Bakar, Taïba Ndiaye, Taïba Sanc, Taïba Xàbb, Kër Malle, Minam, Daaf Daaf, Bambara, waa Ndukura, waa Touba Diop, waa Daaru Diop, waa Ndëkk, waa Kiwi, waa Njëwriñ, waa Kebe, waa Adulaay.
C'est loolu.
Maa ngi leen di woo, seen doom moo jub bis muy Modou Lo, le roi des arènes, te doyalagun. Na ci ñëpp jàpp.
Combat bi lu mu laaj?
Non, li muy laaj mooy Yàlla suturaal nu nam ñu daan suturaale.
Boo Modou Lo dafa am wax ju mu waxoon, mu ne bëreeg Boy Niang moo xaw a gën a jafe bëreeg yenn mbër yi, te dafa mel ni kon xam na Boy Niang, bàyyi na ko xel.
Non, làmb ji communication rek, loolu affaire communication la rek. Muudu li mu war a def ma nga ca. Ñun li ñu war a def bu àndeek ndimbalu Yàlla ña nga ca. Yàlla moo am ndam di ko maye, Yàlla nañ ko Yàlla may. Bu bis baa Yàlla nañ wax Muudu félicitation, décourage Mamadou Ngom.
C'est le 1er janvier. Li si des bëreetul de, moins de 2 mois la ñu wax wala moins de 15 jours sax daanaka.
Stade Léopold Sédar Senghor lañ mandee woon ci làmb.
Léopold di de arène nationale la ganus gii.
Déggoo wax ji.
Waaw.
Da cay am yoo nga xam ni ñi koy pratiquer. Ñun dugguñu ci biir géew bi, xam nga kay mooy dugg ci biir géew bi. Moodu.
Mook Boy Niang.
Mook Boy Niang.
Waaw.
Te Moodu ku janloog moom, di nga xam ni janloo nga ak nit ku am jom. Ñi doon am ay dut ak wala ay xalaat. Sëriñ Masila Diop.
Waaw.
Benn mbër lay àndal ci àdduna muy Modou Lo. Suma rakk la. Maa représenté waa Kajoor fii ci ginnaawam. Dafa am ci lu ma nekkan. Boo amee ci loo nekk, da ngay war a am nooy communiquer.
Waaw.
Du dëgg?
Dëgg la.
Ci li ñu war a nekk, nekk nañ ci. Ñi ngi ci ba bis ba, ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu nam ñu daan suturaale.
Da ngeen di bëreeg mbër bu naqaree bëreel, combat bu mu war a bëre ñu ne outsider la, Yàlla ñëw def mu si génn. Boo seetloo ñetti dernier combat am yëpp, vraiment niñ foog ne noonu lañ koy man mënee wala noonu lañ koy humilier wala noonu lañ koy daanee, demewul noonu, te ngembam gëj na laal suuf.
Yàlla miy maye ndam.
Waaw.
Am sutura, Yàlla nañu suturaal ca bis ba.
Maa ngi lay bëggee.
Boucar. Yàlla mi am ndam di sutura.
Waaw.
Yàlla nañ Yàlla suturaal. Te wax ji jarul muy bari, ñoom ñaar acteurs yi képp ñooy dugg ci biir géew bi, te buñ duggee daan jëflante.
Waaw. En tant
Maa ngi ñaan nag Yàlla. Yàlla bu mu doon combat bu soof.
Ñu bëri lu neex.
Non Boucar, damaa bëgg nga déglu mu baax. Yàlla bu mu doon combat bu soof.
Combat bu soof mooy lan? Dóor mu daanu wala lan?
Non, Yàlla bu mu doon combat bu soof.
Ah, combat bu soof de du mën na nekk dóor mu daanu.
Non, Yàlla bu mu doon combat bu soof rek, man loolu laay ñaan Yàlla.
Zarko Diène Kaïré, en tant que kuy dund làmb, parce que aussi derrière le marabout, ah, se cache aussi vraiment un amateur boo xamante ni tey day dund làmb au quotidien. Ñaari mbër yooyu noo leen gisee?
Zarko am na lu mu def ci làmb. Diène Kaïré moo bëgg a yéeg. Te Zarko gis nañ mu tegale ay dynamique de victoire. Mais bis bii bis la tey. Bis bu xaw a metti la. Parce que ñaari mbëri ku ci nekk da ngay bëgg a daan. Di wax ni c'est le meilleur qui gagne. Man moom làmb wax dëgg Yàlla, benn mbër, benn combat moom a ci dese. Muy Muudu. Su bàyyi woon tey, bàyyi naa. Te benn ba waaw, man du ma wër fu ne, loolu du ma ko def.
Mais faaw mu am ay relève tamit.
Man laa wax man.
Waaw.
Lambi Muudu ji Boy Niang.
Waaw.
Bu àndeek dogalu Yàlla, di ñaanal Muudu saa borom Yàlla may ko ndam lu gaaw te sedd. Bu nu ca jógee, yaakaar naa ni ba ma toog waxtaan ak ñi ma war a waxtaan, yaakaar naa ni làmb moom dañ koy puus dellu dem nekk ci leneen, loolu lañ ñaan Yàlla.
Mais làmb ji war na am ay yeneen Modou Lo yuy ñëw, sëñ Masila.
Waaw, mais Man benn image rek lañ may gisee.
yu ñu war a tette.
Muudu Taïba Ndiaye ak Kër Bakar benn la.
Maa ngi lay bëgge.
Ñu ngi lay fay bu baax, Boucar.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Wasalaam.
Dama laa gëj a gis nag.
Rahmatullah. Waaw, damaa nekkan ci àll bi nag. Boo jëmee xare da ngay wuti armée.
Dëgg la. Yàlla sa jàmm yàgg.
Wasalaamaaleykum.
Day laal mbër parce que def na ko contre Balla Gaye 2, ñëw laal ko, am fa quelque coow, mu def ko keroog, defar ko tamit démb ba Modou nag bu max ko ci.
Waaw, loolu daf ma fekkoon ma génn nekk ci ay yitte.
Gis naa ci benn séquence bu ndaw rek. Waaye loolu jeexalul làmb. Làmb ci biir enceinte bi lay jeexee. Du dëgg. Làmb ci biir enceinte bi lay jeexee, te am na loo nga xamante ni ñiy tëgg làmb ji nañ koy doxee, niñ koy doxee mooy nañu vigilant ci loolu, parce que loolu mën na toj làmb.
Dëgg la.
Parce que xam nga nit du waaj ñëw, yow mi war a jàmmaarloo ak moom xamul loo yor, nga ñëw ba koo laal. Man ku ma ko def ak noo tollu ma dóor la. Man laa wax, man ku ma ko def xawuma la, xamuma, may jàll nga yow taxaw sa kanam ak noo mën def ma dóor la. Parce que borom jom deret moo deretam moo ko sonal. Du dëgg. Loolu defarul làmb. Ama ak Muudu moo ëppoon tension 100 000 yoon, te loolu amu ci. Ñëw nañ bëre, Muudu am ndam, Ama félicité ko dem. Du dëgg. Lu mu yàgg-yàgg ñoom ñaar ñooy des ci géew bi. Ñun dañuy ñaan Yàlla rek Muudu daan. Yoruñu ndam, moomuñu ndam. Rabbul izzati wal jabaroot lañ koy dagaan. Te Yàlla nañ ko Yàlla may nam ñu ko daan maye buñ fay dugg. Mais làmb dafa bari violence. Te mbër Boy Niang moom mooy war a gën a mën a war a fair play. Parce que moom mooy wut. Muudu àgg na au sommet. Muudu amatul lu muy perte ci làmb. Man làmb dama ciy ñëw nii rek. Mais Yàlla seede na ni stade Léopold Sédar Senghor, bañ fa àndee ak Muudu, ñu ni woon du jël roi des arènes, suñ borom dimbali ñu atteindre objectif bi, dañuy ñëw pour ànd ak moom nii pour accompagner ko pour Yàlla defal ko ndam. Mais luy dafa am lu bari luy yàq làmb, maanaam di laalal mbër ni yooyu sëriñ yi leen koy jox. Yooyu ay folklore la.
Ah, loolu amut.
Non, yooyu ay folklore la. Gis nga mbër, li tax muy daan li ci ëpp moo koy liggéeyal boppam, li ci des nit du ko gis. Loolu nit du ko def, nit du ko gis. Du dëgg. Muudu nag am na bis bu ne, bis bi mënu ko dépasser, bis bi mënu ko kii. Am na ci loo nga xam ne moom moo koy lijjantil boppam. Ni mu koy lijjantile boppam mooy def nañ ko, fajal na ko boppam. Li mu wax leer na, bu ëllëgee ku ko defaat gis laneen, kooku mbiru boppam la. Voilà.
Mais laal bi Boy Niang di laal amul leen lu loolu ci tiit ci côté mystique, parce que def na ko fi ki Balla Gaye, ñu gis combat ba dem am ca ndam, te nee na moom mooy premier janvier.
Ñun saa borom Yàlla suturaal nañu guddi. Am na lu ñu ci saa borom Yàlla may. Waaw, ñun suñ borom Yàlla am na lu ñu may guddi. Fët fët du tàggale mbaam ak i noppam.
Dëgg la de.
Looy bëgg a def 25 ans, am na ci loo nga xam ni yii am nii du ñu jaaxal. Ñun làmb ji passé dañoo làmb ba làmb jeex, te am na ci loo nga xamante ni kenn teguñu bët, kenn gisuñu. Du folklore yi ñu indi fii de, fii arène nationale bii, ku fi yaakaar gàllaaj demal nga tëddi, ku fi indi gàllaaj mu toj.
Ah.
Barke Seydina Mohamed, arène nationale ku fi indi gàllaaj mu toj. Am na yoo nga xamante ni même bu la ko sëriñ waxee nga gëm ko wala nga jàpp ni mooy nekk ci sa bopp, bu ko mënan defalu ko boppam.
Mais Boy Niang ñime gi ma ñime Modou Lo.
Waaw.
Waaw, Modou ku ko ñeme ñeme sa musiba rek.
Ah.
Yàlla bu mu daan bu mu nekk combat bu soof.
Ah, junju.
Junju.
Yàlla bu mu doon combat bu soof, loolu daal laay ñaan Yàlla.
Loo ñu bëgg a wax foofu?
Di ñaan Yàlla. Félicitation Modou, décourage Mamadou Ngom, doomi Ana Seck.
Ah, loo bëgg a wax?
Lan la?
Waaw, noonu la tudd. Damay jaar ci turam rek. Damay jaar ci turam rek.
Mamadou.
Mamadou Ngom, doomi Ana Seck, décourage, félicitation Modou. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Dañ koy ñaan, moomuñu ndam, amuñu ko.
Abu sëriñ si daa mel ni daa am lu ñu gis.
Am na lu ñu gis de.
Yàlla làmb ji soof Yàlla.
Non, Yàlla ba mu soof rek, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Lan la loo leen bëgg a wax?
Lan la, lan la?
Non, da ci am loo nga xam ne moom duñ ci xuus parce que duñ jiitu Yàlla ci dogalam. Alquran mooy wax ni faalu lima yurid. Du dëgg.
Waaw.
Foofu rek lay wax ji yam. Da ci am yoo nga xam ni defarul làmb nag. Ñi wër làmb war koo defar, nañuy defar làmb. Mais am na ci yoo nga xamante ni doxul te Modou àndul ak i cuune. Ba bopp nag laa lay wax, ñun fëkk du ñu yóbbu.
Boo ñaanee takk saanamu Balla Gaye ba.
Non, ñooñu fëkk yóbbuwuñu. Parce que ci dëkk bi lañ dëkk.
Fokk yóbbuwu leen lan?
Non, dëgg rek, ci dëkk bi, dëgg rek, ci dëkk bi lañu dëkk.
Am na lu xew de.
Ci dëkk bi lañ dëkk. Xam liy xew ci dëkk bi. Suñ borom Yàlla may ñu baatinu guddi. Muudu ak Ama ada Muudu ak Boy Niang ñooy dugg ci biir géew bi.
Dëgg la.
Lan la?
Ñoom ñaar kese ñoo ciy dugg. Lu ci waay di def wala lu ci waay di wax, da ngay arrière. Même ñun ñuy ñaan, dañuy dagaan Yàlla dellu dem toog nële di ñaanal Muudu. Félicitation, décourage Mamadou Ngom, doomi Ana Seck. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Boy Niang nee na jooy jeex na.
Ah, nee na jooy jeex na de. Nee na moom jooy dootu amati moom.
Nee na jooy dootul amati.
Mu ne jooy dootu amati Pikine.
Bëgguma jiitu yàlla ci jëfam.
Ba pare nee na am na loo xam ne Motivation la, du pression.
Waaw, motivation la am ci combat bi, du pression la
Am na loo nga xam ni bëgguma jiitu yàlla ci jëfam.
Ah.
Fii wëral ba teeral ngembool fu ne. Mais boo ko tegee ci gàllaaj fii, boo ñëwee dañ lay lëng nga ñibbi.
Nee na day bàyyi ak làmb ji waa Pikine ngam ngembe ji Sambe dëkk maamam.
Waaw, Sambe dina wax fa la jógee ji.
Ñun atub Seydina Insa Ruuhu Laahi bii, man lu ma fi bëgg a def fii ci Ndakaaru gi, aajo yi fajoo, man fi laa koy defee man.
Jërëjëf monsieur.
Gëm ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Damay woote nag, damay lancer appel. Tayba Njaay, Tayba Sanc, Tayba Xabb, Kër Malle, Minna, Mbayeen, waa Daaf, waa Ndoomoor, waa Ngaay Mexe, waa Njëwriñ, waa Ndëkku, waa Njaañ. Maa ngi woo waa Daaru Jóob, di wax waa Fanden, waa Jaxata Gormoom, waa Kër Baaba, waa Calle. Maa ngi woo nag waa Masar Jóob bu Sëriñ Balla Jóob. Maa ngi leen di woo, di leen wax ni seen doom Kajoor Muudu Loo moo jub bis lawan fawan. Yàlla suñ borom suturaal ñu, kartanal nu tundu Kajoor wépp. Man seen doom, man seen doom, maa ngi leen di dagaan, di leen tàllal loxo. Waxam naa leen roi des arènes day dugg Kajoor, suñ borom suturaal nañu, dugg na fi. Jàpp leen ci li ngeen jàpp. Ñun ay Kajoor Kajoor lan fu waaye am nag tiitaroo ko, waaye ñun Kajoor la ñuy tiitaroo, doon nag ay ceddo piir. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf.